Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Seen mbokk Makhtar Sarr la. Damay wàcc nii rek bay ñëw ci kër gi, am menn mbokk ma dogaale, am lu ma jàmbat pour ñu wax ko ci mbokk yi, pour ñu bàyyi ci xel, rawatina gouvernement du Sénégal. Ci couvre-feu bi nga xam ne ñu ngi ko jël, dafa am lu mu ci dund lu doy waar. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi, leeral li mu ci dund, ndax dana tax ñu bàyyi xel ñu mel noonu ci biir couvre-feu bi, ndax bakkan mën na cee rot te duñu ko yëg. Mbokk mi, na nga def?
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Waaw, li sëñ bi wax rek dëgg la. Man maa ngi dëkkee Pikine Safbar. Dafa amoon benn jour sama dëkkandoo soxnaam kii daaneel ko asma, mu fëgg ma, mu ne ma: "Ah, man de sama soxna asma moo ko daaneel, dama bëggoon nga jàppale ñu dem hôpital." Ma ne ko: "Amul problème, nañ dem." Yàlla def ñu génn ci kër gi, dox ba tali bu mag, fekk fa ñetti gendarme yu taxaw. Ñu ne ñu: "Fu ngeen di jëm?" Ñu ne leen: "Dominique lañ jëm." Ñu ne leen: "Lan moo xew?" Ma ne: "Non, kii dafa asma." Ñu ne: "Ah." Ñu ne: "Waaw." Ñu ne: "Ah." Ma ne ko: "Sëñ bi, ñun moom wax dëgg Yàlla mënuñoo dox nii ndax kii malade la, amu leen oto boo xamante ngeen ñu mën a jox pour ñu yóbbu ko?" Waa ji nañu: "Ah, instant yi de oto moom amu fi ndax oto bi dafa def patrouille." Mu ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Oto amu fi?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Déedéet." Mu ne ñu: "Xaar leen bu oto di romb, ñu jël leen ci dugal leen ci ngeen dem." Ñu ne ko: "Ah sëñ bi, wax dëgg Yàlla moom man moom ñun mënuñoo xaar ndax kii fu mu toll nii xamuñu lu koy métti, moom rek moo ko xam, te xam naa ne sonn na, baal ñu dem rek, li Yàlla def rek ñu xam ne lu gën la." Ma ànd rek ak sama waa ji ak soxnaam, ñu ànd di dem di dem. Noonu lañ doxee ba rond point Dominique, beneen policier lañ fa fekkaat ba taxaw. Ñu ne: "Fu ngeen jëm?" Ñu ne ñu: "Ah." Ñu ne: "Dominique lañ jëm." Ñu ne: "Lu xew?" Ñu ne: "Kii dafa asma." Noonu lañ doxee ba dem Dominique, dugal ko. Yàlla def ñu fekk fa médecin bi, si lañ ko piqûre, bindal koy ordonnance, ñibbisi. Mais dama bëgg xam ne lii c'est pas normal. En tant que couvre-feu ñu jël ko, war nañ jël ay dispositions yoo xamante ni war na mën a dimbali askan bi, ndax feebar nit ki mën nga ko def couvre-feu, mais mënoo def couvre-feu feebar. Feebar mënoo koo tëj ba ne lii du dal nit, mënul ne. Te feebar ñun surtout africain sénégalais guddi la gën a mën a yëngu. Feebar yu bëri guddi lay yëngu, ay asthme, ay crise cardiaque. Waaw, bu dee jigéen buy matu la nag, bu dee dafa dëkk ci ginnaaw saf baar, ñun fu ñu dëkkoon sax dafa jege tali bi. Yooyu yëpp état bi da ko waroon jël ay dispositions sóoraale ko. Waaw, te li ma la wax rek, lii ni moom wax dëgg Yàlla nañ ci jël ay mesures yu mat sëkk. Sénégalais yëpp xam ni tamit couvre-feu bi doo dëgg Yàlla luñ ci jublu lu baax la pour nit ñi bañ a kii, mais tamit dafay dem ba à la fin lu baax loolu day mujj loraange lay coppé waat ci kaw population bi. Waaw.
D'accord, defe naa message bi jàll na. Couvre-feu bi dañ koy def ngir bañ feebar bi law, waaye nañ bàyyi xel ne itamit am na ñu feebar te couvre-feu bi mën na tax seen feebar law. Noonu laa koy waxee pour ñu dégg ko. Couvre-feu bi dañ koy def ngir bañ feebar bi law, waaye nañ bàyyi xel ne am na ñoo xam ne feebar nañu te couvre-feu bi mën na tax seen feebar law. Kii nga xam ne asma moo ko daaneel, ku xam asma ak ni mu méttee, lii muy wax ni ku dëkk fii ñu nekk moo ko mën a xam. Saf baar, ku xam saf baar nga doxe fa ci ku asma te jigéen la, di jigéen, doxee fa ba tali bu mag, jógee tali bu mag dox ba Dominique, ku xam diggante boobu noonu le bu matul 2 kilomètre jege na ko. Loolu nag message bi nañu fexe ba autorité yëpp jot ci, ñu bàyyi xel, jël ay matuwaay yoo xam ne dana tax ku feebar bu génnee ci tali, policiers yi nga xam ne ñi ngi wër di seet ñiy dox, ñu mën leen a jël ci seen oto yóbbu leen. Donte gis nañ ci yenn policiers ñu ci def acte yu rafet yu mel noonu, waaye nañu ko gën a yaatal, gën a bàyyi xel ne ñu baree baree bari corona bi dalu leen, waaye yeneen i feebar yu gën a doy waar corona mi ngi leen dal, te waxtu wu nekk leen mën a daaneel, rawatina guddi. Loolu moo doon message bi. Di leen sant, di leen gërëm. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.